Hindu आपको देख रही प्रोग्राम पुराना ज़माना के लिए और नया ज़माना के लिए और दुआ कर रहा हूँ सबके लिए दुनिया की हर खुशी मिले सबको। Di ñaanal ñëpp mbégtey àddina. Suka tey fa ñu jëm mooy en Inde. Comme niñ koy faral di defee rek, dal di ñëw jël li nga xamante ne ni moo di benn film Inde boo xam ne Dongi Baba. Bu ñu nee Dongi Baba, maanaam mooy sëriñu tariyaax. Sëriñu tariyaax ñu daal di ciy ñëw tey ndax ku ne gis na li xew ci maanaam ci Sénégal, ñu jëmale ko ci benn marabu boo xam ne kilifa diina la ak yu ni mel, nga xamante ne ni touché na àddina bi yëpp, ñi naan war na, ñi naan warul, ñi naan def na, ñi naan deful, waaye lépp lu mu ci mën di doon, Yàlla moo xam ka def ak ki deful. Ah, waaye nañu bàyyi yàqante bi. Loolu dama ko ci raax tuuti rek, ñu bàyyi yàqante bi. Waaye tey fi ñuy jëm mooy Baba Dongi, mu nekk benn sëriñ bi nga xamante ne nii dafa nekk ci këram, yore ñaari jigéen, maanaam ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy dend ak moom tout le temps, maanaam ñoom ñooy yore nekk ay secrétaire am, nga xamante ne képp ku ko soxla rek daf koy fekk ak ñaari jigéen yooyu, kee toog gauche, kee toog droite, nga xamante ne ni da ngay ñëw wax ko sa soxla, mu ne la sa destin nangam ak nangam ak nangam la. Bu dee jigéen la nga ànd ak sa borom kër am problème mu am doom, mu ne la mën naa la defal lu tax nga am doom ak sa borom kër. Waaye am doom bi nag booy ñëw yow kese yow yaay ànd. Waaw, yow kese yaay ànd nga ñëw, te heure bi ngay ñëw guddi lay doon. Bu ndaw si ñëwee toog ak moom si néeg bi, maanaam fi nga xamante ne fa lay defee ay débat débam, dalay tiimloo fi nga xamante ne fa lay defee yëf yi, ne la summil sa yére. Waaw, maanaam bu lay faj daal, pour mu faj la affaire yi mën a jàpp dëgg-dëgg.
Ah, mi ngi ci yoon.
Mi ngi ci yoon wi kay.
Doom daa am fu koy jaaree de.
Waaw, mu nekk comme pour yëf yi gën a gaaw daal, da ngay dindi sa yére, tege na le, ba pare nag ñu fay lampe bi. Ah.
Ku ko mën a faj.
Koko mën a faj. Waaw, Baba Dongi daal moom noonu la ko jàppee ci jigéen ñi nga xam ne dañoo Waaw.
Baba Dongi.
Baba Dongi de ku fa ñëw yow dong.
Mu dongi la.
Boo sàggoon boo fay dem moom am ni di nga fa jëlee doom aja yeggale Baba Dongi.
Waaw, mu dal di lay faj, maanaam faj boobu di ko def ak ay jigéen, xale jigéen yi nga xam ne seeni far trahir nañ leen, naka noonu moom tamit noonu lay doxalee ak ñoom. Moom daal Baba Dongi ay jigéen lay faral di entrer, ñoom lay faral di faj lu ci ëpp. Góor ñi nga xamante ne ni day mbubboo ne day faj, góor ñooñu day def ak ñoom business, maanaam jaay nit, moo xam ci jaay nit, moo xam jaay drogue la, wala sax muy maanaam am accès ci milieu politique bi ak ñi nga xamante ne ni ay artistes lañu tamit, moom mu ci am ak ñoom accès di def ak ñoom naka su du noonu. Maanaam à dehors de maraboutage boobu muy gëmloo nit ñi kene moom lay def, ci digg bi day jaay li nga xamante ne ni moo di ay nit, maanaam day jaay trafiqué ay nit ci yeneen dëkk ak ay politiciens yu mag a mag, maanaam ay nit ñu mag ci dëkk ba. Waaye nag xale jigéen yi ak jigéen jabaru jàmbur yi nga xamante ne ni ñoom la doon faj di leen nax ba nga xamante ne ni secret ba commencé na di feeñ, ñoom tamit ñu dal di koy tegal pièce bu mag a mag. Bañ ko tegalee pièce nag, dal di ñëw mel ni kuy waxtaan ak moom ci dundam, comploté ak yeneen i nit, dal di teg seeni caméra, maanaam di ko vidéo. Mu naan man Baba Dongi, maanaam jigéen ñi wër ko, xam nga jigéen ñi buñ ko wëree tegal ko sàngara seeg affaire yooyu, mu naan leen moo man mi ngeen di gis ma nekk Baba Dongi nii, nit ñi di ma wër nii, man yéen laay wër, yéen jigéen ñi, sàngara si moom laay wër. Commencé di wax li nga xamante ne ay toj-tojam, damay jaay nit, xam nga ñaata jigéen laa jaay, xam nga ñaata xele laa jaay, nangam ak nangam. Ñooñu nag fekk lépp ñu ngi koy filmer, image yi bu doon kene pare na, buñ ma mënee wanaale image yi, mais bu parewul tamit rek ñu continuer waxtaan bi. Bañ bi muy wax loolu, ñooñu ñu ngi koy filmer, daal di koy indi nag. Benn bés jigéen ñooñu daal di ñëw seet si ko pour weer ko, daal di teg benn écran plat bu mag, ne ko yow dañoo bind si yow benn livre bu am solo, def ci yow benn documentaire bu am solo. Documentaire boobu nag moom lañ la bëgg a won ci kanamu nit ñi pour ñu xam yow yaay kan. Mu ne leen ah, da ngeen ma defal kii maanaam documentaire, ah loolu de rëy na. Baba Dongi nag, waaw, Baba Dongi nag mérité na lu mel noonu. Ñu daal di teg ci écran plat bi Ah, Baba Dongi daal di gis boppam nag ak xale jigéen yi fa muy defee naka sudul noonu ak jabaru jàmbur yeeg yooyu, daal di ñëpp daal di koy weddi. Ne ko nag yow li nga doon mbubboo ak lim ñuy woon, maanaam da nga trahir askan wi, trahir ñi nga xamante ne amoon nañ ci yow yaakaar ak ñi nga xam ne sax genre bakk néegam lañu moom Baba Dongi, ndax pour nga gis ko foog nga jaar ci ay ndongoom pour mënoon ko gis. Ñooñu ñëpp am mbetteel ci ki nga xamante ne ni moo di Baba Dongi. Ñu daal di ko ciy tëj nag. Biñ ko tëjee nag, benn waaye ne ko xamoon nga ne bés bii di nga ko am, ndax nit ki li nga leble rek moom nga, maanaam li nga jiw moom ngay góob. Mu ne ko waa ku mës a def lu baax lu nekk, lu baax loolu mën na la taxawoo, waaye man sama jëf ju bon moo ma indi fu ma nekk nii te dama koy assumer. Mu nekk nag li nga xamante ne day am ci wàllum sëriñtu ci diggante jigéen ñi, ndax gis nga ba tàyyi jigéen na la sëriñ sàngam moo ma ëmbal wala sëriñ sàngam. Am na sëriñ yi nga xam ne dañ lay sangat ne la danga ci jox la garab naan la danga koy def sa kanam. Am na ñi nga xam ne dañ lay sang bëgg a taxaw ngay sangu ñu lay xool, wala ñu jël saaru geen yooyu naan dañ la koy bàcc lépp ci sang bi, waaye caw sa xiir, wala yooyu yëpp gis nañ ko fi mu nekk yi nga xamante ne ni am na te jigéen wala góor dund nañu, surtout jigéen ñi dund nañ loo xam ne ci sëriñ.
Caw sa xiir.
Kenn du toog, maanaam ñooñu duñu mës a toog di la nettali sax la ñu daj ci sëriñ. Moo tax jigéen ñi wala xale jigéen ñi wala jeeg jeeg njagamaan ñi, képp ku ci mën a moytu yenn sëriñ yi nga def ko, ndax boo ko defulee rek ëllëg ak si biir réccu rek la lay indil su ko kii Sanjoogu Mbeng.
Waaw, Baba Dongi xam nga ab saay saay la.
Image yi moom mënu la ñëw malheureusement, image yi.
Boo xamante ni teg na système am. Xam nga Inde ak Sénégal dafa am yu ñu bokk.
Waaw, bu baax.
Réalité.
Xam nga dafa am loo xamante ni bi tey ci ay jamono tubaab yi amoon nañ pression boobu, mais léegi dem nañ ba nga xamante ni bi ñoom lutté nañ ba xaw a génn sax ci lu mel noonu. Mais ñun ba léegi dañ cee des.
Dañ cee des, dëgg la.
Xam nga bu njëkk ba tubaab yi buñ daan sëy ak ay nit ak nit, liñ daan xool ku mën a am doom ak kuy doom nag affaire yooyu. Mais léegi da ngay dem ba gis tubaab boo xamante ne bi day wax ne moom bëggut doom.
Waaw.
Waaw.
Bëri na, waaw.
Du jur doom. Et puis buy génn ak yow, bu fekkee da nga bëgg doom, bon moom bëggut doom, kon donc mënatu leen a ne.
Waaw, dëgg.
Yaa ngi dégg? Wala nga gis tubaab bu góor boo xam ne day wax ne man it bëgguma doom, bëgguma bëggu damay bëgg dund ak kii, bu fekkee ne bi dafa kii, donc il faut que ngeen ànd bokk ay gis-gis.
Waaw.
Fii nag ci biir nit ñi, ñun dafa am pression boo xam ne day dal ci sunu kaw. Maanaam te loolu du ci dara. Doom ji doom doom la rek. Joo xamante ne bi nit ki sunu borom wërsëgal na ko mu am ko. Yàllaa koy maye.
Waaw.
Mu nekk loo xamante ni bi bu ñëwee alhamdulilah, bu ñëwul tamit warta yàq lu doy ni tarafatal ay nit ci mbëggeel gi nga xam ni bëggante ngeen ko.
Signé ci sëy, waaw.
Donc jigéen ñi dañu war a xam loolu. Teyit bañ di déglu te par exemple da ngay gis ku bëgg am doom, kenn leen doo nga tax muy bëgg am doom, ah. Mooy ay njëkke ak i kii yu leen di ñu koy teg fële ay pression yoo xamante bi jëkkëram sax yoonam nekkut ci loolu de. Mais ñeneen ñi ñooy jël ay pression di ko teg ba tax nag léegi nag am ay sëriñ yoo xam ne foofu la ñuy làqatu nag. Ne mel ni ñoo yor doom yi ñoom.
Waaw.
Baaba Dongi nag ci genre sëriñ yooyu la. Léegi nag ci loolu tëddee nañ ci ay jigéen ba tàyyi.
Bëri na, bëri na.
Parce que am na jigéen joo xam day ñëw jaaxle.
Bëri na de.
Sëriñ bi naan la sama man ni bu kiiwee day kii moom mooy noonu loolu lañ lay wax.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Ndaw si tamit day xel mi dootu fa ne.
Waaw.
Moom bëgg-bëggam rek lay gis.
Doom rek lay gis.
Mu jàpp ne lii la mu nangul, waaye moo tax gis nga sëriñ yu bari nga tëddee doomu jàmbur.
Dëgg la.
Sëriñu tariyaax yii, seen caaye yii, seen tariyàq yi, seen caaye yu yëmbax yii, boo xoolee caaye yu ci bari ñoor ga baaxul.
Waaw.
Ay laay laay.
Seen ñoor yi yolom la ñuy yor, yolom ñoor. Yaa ngi dégg? Non, c'est que xam nga dafa am yoo xamante ne bi ñi ngi ciy sonal xale yu jigéen ñi.
Ak jeeg yi wallaay.
Wallahi azim.
Xam nga am na ñoo xam ni peut-être am na ci ñoo xam ni sunu borom may na leen ñu mën la ñaanal, mais dañuy ñaan rek, ah, dañuy ñaan.
Mat nañu, waaw. Ñaan kese,
Yàlla mën na leen a may, mën na leen a bañ a may. Yaa ngi dégg? Mais da ngay gis koo xam ne moom dafa mel ni moom doom yi moom moo ko yoree, naan la bu góor nga bëgg wala bu jigéen, noo ko bëggee nii ak naan, mel ni moom dafa yor, maanaam dafa yor bibliothèque gu doomam. Boo ñëwee mu roof la doom nga dem wasin. Yaa ngi dégg? Donc yooyu il faut que jigéen ñi tamit delloo si waat seen xel. Jigéen ñi, bu ma waxee delloo si waat seen xel, jigéen ñëpp nag laa wax, mooy maanaam Yamuma rek ci ki nga xam ne mooy sëy, mais yow mi nga xam ne nit kiy sëy tamit may leen ko sago.
Da ngaa bëgg jëkkër tamit aussi.
Parce que pression boobu sax mën na am, mën na koo xañ doom.
Waaw, mën na ko yàqal de.
Dëgg la.
Parce que da nga koy stressé.
Wallaay wallaay.
Yaa ngi dégg? Topp ko, teg ko soog naan nii kërëb kërëb. Waaw, ba léegi kon kii wagoo
Amagoo doom.
Waaw.
ba nii ba laa ba lële ba xam nga xoolal booy wax yooyu.
Yow moom yàgg na di dëgg la wala azim.
Dafa am wax yoo xam ne ay wax yu ñaaw la yu ñuy def ci société yi di vexé di kii nit ki quoi.
Dëgg la. Nit ki.
Te loolu wax dëgg fa Yàlla rafetut, jaaduwut.
Wallaay.
Loolu nit a koy xam.
Nañu bàyyi nit ñi ci seen sago. Diw ak diw bëggante nañ, ñi ngi sëy te Yàlla tax
Waaw.
Wala ñun dafa dekk mag.
nañ ki. Waaw, mais yenn yëpp gis nañ fi ñu dem ba nekk mag dëgg am doom.
Am doom.
Dëgg la, am na am pagaay.
Su doom mbiru suñu borom la.
Dëgg la. Xam am na ñu ko xamul.
Donc il faut que ñu
Am na ñu ko xamul,
Am
respecter nit ñi,
wala.
na ñu ko xamul saa.
respecter yooyu. Bu ko defee tamit jigéen ñi gën a ànd ak dal, moytu yu bari quoi, parce que sinon dinañ dugg ci ay dérives yoo xam ne bii musiba naaru laay la leen di indil
Ah, dëgg la.
Dëgg la.
yeneen. Waaw.
Dëgg la, am na solo.
Di nga gis kuy wut doom di wut doom di wut doom ba dugg ci yenn dérives yi te pourtant fekk na yaa ko ci dugal.
Solo Fatou dama koy.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Yow moomu doon ko teg pression yi.
Wallaay wallaay.
Damay rejoindre ça ci loolu. Gis nga Fatou, cadre doom loolu sunu borom rek moo ko moom. Gis nga fa nga dem di ko ñaan lu ji naan ko damaa bëgg lii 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 lii, kooku di la di détourner sa xel, di la jox garab goo xam mën na laa naan, mën nga koo naan nelaw mu tëdd ak yow.
Wallaay, Yàlla la.
Voilà.
Loolu lépp bu ko defee nga mën nga caa ëmb wala dara mën la caa fekk, te fekk doom sunu borom moom moo koy joxe, bind ko ci sëy.
Moo koy joxe, dëgg la.
Mais nag yow mais nag
Baba dogeengo
Waaw, Baba doom bi mooy borom rasta yi, waaw.
da nga ciy am, mais nag da nga ciy am yaqin gi ni lii Yàlla moo ko dogal, lii Yàlla, parce que tant que yaa vie rek yaa espoir.
Aha.
Nit ki tant que yaa ngi dund di ñaan sunu borom naan lii laa bëgg, parce que Yàlla mën bu dee bànneexu doom rek Yàlla moom moo koy jox doomu aadama.
Waaw, surtout surtout. Dëgg la.
Da nga koy ñaan lu Yàlla defoon di nga defoon ni nit.
am na ñoo xam ne sax seen doomay seen musiba.
Merci beaucoup seen
Waaw,
Day
doom, wala nga ñaan lu ko ba
dëgg la,
doom moom
sonn.
dëgg la, dëgg la.
kenn xamut.
Dëgg la, wala nga ñaan lu ko ba sonn nga ñëw du la jariñoo, doo ko jariñoo.
Day
Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla nañu Yàlla musal ci, Yàlla nañu Yàlla dajale koo xam ni Yàlla may na ko xel moo xam ne du la def lu bon, du la def yëfu saay-saay.
Wallaay, nit ñaan na doom ba dee.
Ndax am na ñoo xam buñ la gisee dañ lay xemmem. Sëriñ si am na ñoo xam tamit yemuñu, am na ñoo xam dañoo mën li ñuy mën toog jàpp seen ñaambur.
Ah, sëriñ am ñu bëgg lu jekk de, waaw.
Am na ñoo xam ne nag comme ni ko Omar waxee ngeen sëriñu dara
tariya.
mi ngi noonu, mais cadre doom moom suñu borom moo koy joxe, moo koy joxe wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la, am na solo sukka, am na solo lool. Man bu am na dëkk boo xam ne bëgguma ko tudd, mais tey jii am na koo xam ne dañ ko boole woon ak benn sëriñ foofu. Mu dem, sëriñ bi am lu mu ko jox, ne ko nag lii ma lay jox ni foog ma def waa bi ko kooku ne ko: "Yow xanaa yow lan moo la dal?
Sëy yow
Man jabaru jàmbur laa." Mu ne ko: "Xanaa diw ak diw ñi la fi indi xanaa waxuñu la?"
i
Waa diw, waa diw ak diw ñi la indi. Affaire bi nag daf ko choc moom, mu ne noonu diw ak diw ni ñu mel, man mënuma imaginer. Xaw na cri jour boobu mu woo ma, mu ne ma: "Léegi nan laa war a def?" Ma ne ko nga jóge foofu, parce que sëriñ yi boo bu dee kene da ngay da nga topp sëriñ yi di jël sa alal na sëriñ sëriñ sëriñ.
Waaw.
Am na ñi nga xam ne dañuy def te Yàlla rek tax, faj mën am xam-xam yoo xam ne dañ ko doonu te mu leer naññ.
Wóor na Yàlla mën naa bañ a def diw ak diw moomu dara sax.
Wallaay da leen a sosal, da leen a sosal de.
Waa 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 aha.
Du question sëriñ yi aayu na de, mën nañ aay, mais jigéen ñoo war a régler.
Mhm,
Dëgg la, surtout booy sëy.
mhm, mhm,
Nga maanaam yow am na nooy jongama, am nooy mel ak jigéen ak ni ko seen borom bindee.
mhm. Waaw
Nu ko bindee yow?
Non, jigéen léppam awra la. Non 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 non, jigéen léppam awra la.
waaw waaw, wallaay dëgg la, dëgg la de.
Jigéen jigéen maanaam jigéen jigéen la.
Jigéen jigéen
Am na mu ñëw ci yow, mais ji nga xola xola ba
ay Omar moo xam jigéen kay.
Torop da lay décortiquer, xool ko, day xool jigéen daan ne di li nga sol rafet na.
Décortiquer ñu. Mais ça kontaan na, waxtaan waa ngi soog a
Ay yeggale la waay, masha Allah.
non
neex, ça kontaan na.
Déglu ko,
Kontaan na Omar. Omar
déglu ko.
non, am noo dikkee, am soxla ak am fu la soxla si toll.
dafa kii garaaw.
Waaw waaw.
Maanaam yow lu tuuti looy def rek mun nga yóbbaale waaj.
Waaw.
Des fois am na ñu am imaanu mun a dékki loolu. Mais dem dama koy wax sam benn waay, ma ni ko bari na ci góor ñu waroon na nekk ay wàlluwu ci àddina, maanaam fa seen firi seen laaf de, jigéen ñee damm seen laaf.
Dëgg la.
Maanaam jigéen xamul sëriñ, jigéen xamul sëriñ.
Xamul sëriñ.
Maanaam sëriñ bi mun na nekk sëriñ ci kanamu saa, nekk sëriñ ci kanamu man, mais
Waaw waaw, c'est vrai.
daa am ñoo xam ne bu ñëwee moom ab cëriñam, ab liwam, lu bari day denc moom.
Dëgg la.
Non, da la sa jëkkër sax.
Maanaam jigéen ñi ñoo war a régler. Ji nga jigéen dañ ko yemloo. Ji nga islam lu tax mu yemloo jigéen, am na fu mu ko teg.
Jigéen daal wuyu la respecté.
Du fu ne nga war a dugg.
Wuyu.
Xoolal, Du fu ne nga war a dugg wala du ku ne nga war a jëflanteel, surtout boo nekkee jabaru jàmbur.
Waaw, surtout.
Imaginel li naan des fois yenn xele koy mottali. Yow nga ni dama bëgg doom. Waa ji nga ñëw jox la garab nga naan.
Waaw, ñu la
jox la nga sangu, jox la nga dara, na la fay lampe, na la ibbe ni ñëwal.
Sumeekul.
Waaw.
Maanaam moom kon yow doom.
Pourtant boo toppee waa ji mi ngi ci logique.
Mi ngi ci logique. Waa ji boo ko toppee di nga am doom.
Di nga am.
Léegi yow bu dee feebar bi si sa borom kër la ne.
Waaw.
Mais yow waa ji mën na seeg yow jox la li mu lay jox. Ëmb juddu fa nga foog ne sa jëkkër moom doom ji, fekk sëriñ ba moom doom ji.
Kay yaay tey.
Pourtant boo eggee yow doom ji kañ nga koy moomeleel? Sa borom kër mooy
Bu ko defee sa jëkkër rek ba daan gili gili pili pili fekk du lexi daal lexi sama lex la pourtant dafa niroog bi waa.
Baaga doom gi la.
Dem ñu tuddee ko sëñ ba nag.
Yàlla na nu Yàlla sàmmal boppam.
Jigéen Jigéen ñi
Yàlla na nu Yàlla sàmm.
Lañ koy tuddee sama
mu ngi ci logique moom yow doom nga ko doom rek nga ñëw ñaan lu ji. Mais moom mu ngi ci logique jox la doom.
Ndax Moo ko yitteel, waaw.
Au moment où muy seeg yow rek mu ngi ci logique jox la doom.
Si.
Man mos naa dégg benn fait divers. Sëñ boobu moom dégg naa nattu ay wen la am.
Nattu ween.
Seetal loolu. Natt boobu nag ñi ko am bari na.
Dégg naa.
Nattu ween.
Omar loolu du nattu may ñu la gara loolu ban nattu la.
Ay ay.
Waaw, sol yére nga ne ko mel ni nga sol.
Moom moom nee na Moom mocc rek, moom mocc rek, moom nee na day mocc.
Yow am nga natt.
Te Yàlla xiiru ko
Sori woo ko yow.
Yàlla xiiru.
Nattu ween.
Yow natt boobu.
Non.
Am nga ko.
Yàlla.
Mais di nga sol ko
Yàlla xiiru ko lu dul ci mais dënni xale jigéen ñi.
Ah.
Xoolal Baba Dongi ak li mu bokk Baba Dongi xool ko rek.
day mocc te mocc bi yëpp.
Xam nga mocc
xoolal du moccu ndigg, du mocc bopp.
Mocc kooku Fa la bët mën a.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi gis.
Dëgg la.
Maanaam jigéen moo war régler pour man daa am foo xam ne bu fa jigéen ñi yamee rek, góor ñi mun ñu leen egg fenn fi.
Dëgg la, dëgg.
Mais yow am na noo ñëwee jongama yor alal julul jeex ñëw sëriñ bi. Yow sa dund yëpp nga exposé ko.
Waaw,
Problème yi nga am ak sa jëkkër sax Exposé ko mu xam ne yow mii ba nga yaa ngi nekk sa
nga wax ko.
Te dañ naan ko waa ji du dox guddi.
jëkkër.
Waaw.
Waaw.
Affaire yi du dox.
Waaw.
Ah yow yi ngay wax noonu sëñ bi yëpp yaa ngi yëngal, yaa ngi koy yëngal.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, du dox.
Nañ wax dëgg.
Te moom bu dee borom bosom mi ngi dox kay bu doxal.
Waaw.
Dëgg la de.
Ma
Bu ko defee mu naan la ah du dox.
Léegi nag doom sosu fa loolu daal des fois jigéen ñi ñoo war a régler te xam ne doom suñu borom moo koy joxe.
Yeewu.
Man dama gis benn exemple boo xam ne man ci laa ne jigéen ju ne te li nga problème mu doom pour man na nga njëkk hôpital.
Wallaahi azim.
Waaw.
Yow sa jëkkër ngeen am courage yu dem à l'hôpital ngeen xool qu'est-ce qui se passe
Dem fa.
Ñaar ñëpp nag góor ñi tamit dañ ko war a nangu.
réellement. Parce que parce que am na ñu dul am doom.
Waaw am na.
Waaw, am na.
Ñoo xam seen lépp a ngi yëngatu mais mënuñu am doom.
Dëgg la.
Boo ko xamee nga noppalu. Noppal sa soxna wala nga noppal sa borom kër.
Wala
Man gis naa ku dem ba jege 50 ans am doom.
Mais 60 am
Doom ja tey jii am na bac, dem na à l'extérieur di ko jariñ lu kenn jariñul. Di nga lu jot yi day yomb.
Macha Allah, wallahi azim.
Suñu borom moom moo koy tudd ci nit. Am ñoo xam ne dañuy am njaboot gu bari, mais am ñoo xam ne dañuy am benn doom kese, mais am ñoo xam ne duñu am doom.
Dëgg la, sunu borom
Mais nag fii problème bi comme li Souka wax, maanaam liñ ciy teg sëy de bu ca doom jurul ngoro la.
Te doo Loolu de am na.
Maanaam dafa am ay mots yu salte yoo xam ne
La
Dëgg la.
bëgguma wax sax di déranger parce que du ñàkk nit a ngi lay seetaan, mais ay baatu wolof yoo xam ne ay léebu la. Jigéen ju amul doom nekk ko ci biir kër di ko dund te mën na am la ko tee am doom mu nga ca jëkkër ja.
Wallahi dëgg la.
Mais lépp ñu jël te ko ci kaw jigéen ñi. Suñu société moo naqadee dundee.
Am na ko war a netti, defe naa son bu la waaye joo xamante ni bii dafay dund. Ñu xas jabar ji mënta am doom, lu ne ñu ko koy wax. Nii wag naag na leen lu ne ñu expliqué. Ba waaj a génn àddina moom. Ndekete yoo ñu jox ko kii, ndekete waaja ca boppam.
Moo feebar.
Moo feebar.
Moom moo nekkutoon sax far góor.
Góor.
Mu di ko suturaal.
Di ko suturaal.
Ndekete jabar ji da ko doon suturaal.
Waaw, gis nga, xoolal ma loolu Didi.
Dëgg la, macha Allah, Fatou, li nga andee te
Xam nga loolu jigéen ju bari sutura la.
Waaw.
À chaque fois yow ci actualité rek ngay dox, dëgg neexul tamit, parce que li ngay wax nii, jamono yi weesu nii, fan yi weesu, am na problème bu xaw a méngoog moom Sénégal.
Dëgg la, dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Man maa bëgg la xuus ci boobu.
Dëgg la, waaw.
Waaw.
Mais rek di la wax ne rek li nga andee te amati na solo. Bu ñëwee ci cadre ñàkk doom ak am doom, loolu bari dañ koy wax teg ci loxo Yàlla.
Dëgg la.
Parce que fii ku nekk am na loo xam ne bëgg nga ko, suñu borom mayu la ko.
Dëgg la.
Tey kii mën na ñàkk doom, am loo xam ne yow mi nga am doom amoo ko.
Amoo ko, dëgg la.
Ñaata doom nga fi gis ñuy dox seen ndey buñ sañoon ëllëg duñ leen jur.
Wallaay dëgg.
Di nga jur doom joo xam ne tey Souka Mbaye di nga dem ba ci jëmmi jamono da nga naan man lan la ma Yàlla jox doom ji sax, su ma sañoon bu démb doon tey sax.
Ki taxaw ci télé bi di xas ndeyam.
ba Waaw.
Waaw.
Yenn doom am na yenn doom yoo xam ne ñàkk sax ak a gën. Mais tey ba tey dama naan Yàlla lu mu def rek Am na lu tax.
Ñàkk
Dëgg la.
Te lépp lu Yàlla tracé jëbi, allah kulli aal, balaa ngaa dee dina am.
Mais danga koy xam.
Omar, waaw, Omar wax na ko sànq, am na benn koo xam ne dem na ba 50 ans am doom, parce que loolu Yàllaa ko tuddoon.
70 ans am na.
70 ans am na. Aadi mu ni si dara, moodi mu ni si dara. Des fois di nga dem ci sëriñ, sëriñ fi lañ ko fekkan, suñu traditionnel lañ bokk. Tey Omar di nga am problème dem ci sëriñ, alaaj sa am problème ci sëriñ, ma am problème dem ci sëriñ, mais ci sëriñ yañ jëm lañ war a xool.
Voilà.
Parce que des fois am na sëriñ yoo xam ne boo toogee ñoom rek war nga xam ne kii jub na wala jubul. Am na sëriñ yoo xam ne buñ waxee rek nga xam ndax kii jub na wala jubul. Pour dire vrai, man kii bi nga wax sànq que sëriñ boobu demee da lay sumiloo def lii, du ma joxe exemple si keneen, si man laa koy jox parce que dama ko dund. Li may wax ni boobu ñu ngi def troisième, xale bu ndaw bëgg BFEM, ñu dem ci sëñ bi, mooy saltige yi ndaw yooyu naan dañuy seet di jabraan. Li may wax ni Kumba Thiaw sama meilleure copine mu ngi may dégg Thiaw. Biñ demee ci paa bi, comme dañoo sob, mu ñu teg ci biti ci benn salon boo xam ne fa ngay toog, mais ci biir boo duggee ca ngay xam la nekk ci biir. Léegi benn jànk moo njëkk a dugg. Bi mu duggee, ñun xale yi, comme ñun BFEM lañ utoon, ñu ngi tolloon ci 5, man, Kumba Thiaw, Zeyna, Teniña, Ami Diouf, ñu toog ci bunt ci salle bi fi ñu teg fi ñu yemloo. Mais comme ñun dañoo sob, ñu ngi bëgg a xam lan moo ne ci biir. Mais ñun biñ gisee li ci biir, Yàllaa ñu dimbali ñu daw génn. Li may wax nii, bu fekkee li may amul ñu ngi may seetaan, li may wax am na. Mais mu nekk genre sëriñ yoo xam ne boo demee rek, boo toogee ñoom rek, da ngay dalay leen kii am na lu mu bëgg. Bët yi ñu lay xoolee, kàddu yi ñuy yëkkati, ana ban sëriñ mooy toog naan bu soobee Yàlla kay li dina am te nii ngay amee nii? Mais loolu fan la am? Duñu Yàlla, duñu yonent bi. Te boo toogee ñu naan la par force, ban sëriñ moo naan par force? Man boo waxee par force, balaa ngaa yegal ma jóg romb la fa, parce que doo Yàlla, doo yonent bi. Danga may ñaanal kay ne ma nan.
Sang na la, sang na la.
Non, man jotuñoo sang, ñun dañoo sob. Déggoo li ma la, ñun buñ toogee si buntu bi da jànk bi duggee, ñu ngi toog naan ay ñun bu ñu Yàlla mayoon BFEM, ñu toog, xam nga rek xale jàng Waaw, te Yàlla may nañu BFEM, te ñun ñen ñun cinq yëpp amoon nañ.
te gis nga moo nekk sëriñ te Yàlla may na leen. Am ñoo xam dañ naan kii ni mu gëmee sëriñ, fekk kenn naan dafa gëm sëriñ, kooku gëmul sax sëriñ.
ñu toog Biñ toogee, bi ndaw si duggee, Kumba mooy lu gën a gàtt li ci groupe bi, moo ci gën a moo ci ëpp wax, mun a xaale ñu xool. Mais bi nga bi mu ubbee rideau ba xool lim gis, bi mu ñu ko waxee, ñu ñëpp dañoo dawandoo, sëriñ bi génn di ñu laaj pour wala ne sëriñu léegi yi ci boppam ñi ci jub ba bëriwul. Ñu bëri boo ñëwee ñu ngi xool say ween, ñu ngi xool say taat, ñu ngi xool na nga defee, ngeen baal ma ci kàddu gi, mais sëriñ yu bëri ay caay-caay lañ. Waa kay, ak nooy demee kër sëriñ bi, mais sëriñ yu bëri instant yooyu su kambay.
Waaw.
Ah, bu yàggee nag yow sax yaay sikk nag.
Waaw, voilà de, parce que am na yenn yoo xam ne nag su kambay bu foo sëriñ yeggee yow rek, yow ko jigéen ki yaa ko may. Donc li ñuy wax sëriñ yi nañ ko wax ci jigéen tamit.
Léeg-léeg dañ naan ah, dañ naan duggal fële nga kii nekk fee ba jaay daal, ah, butéel bi fàtte woon naa ko
di xoolaale. Mais lépp ci jigéen ñi la rek, parce que boo demee ci sëriñ mu lay sumeekuloo ngay nangu yenn yi. Pour ma yow yaa ko may.
Doo ko yóbbu sa kër ndax sa kër rab ba fa dee dafa soxor rab ba.
Loolu bëri na fi, fu soriwul fi dara sax, xale jigéen ne ñu dugg salle de bain kenn par kenn, kenn par kenn. Waaw, sëriñ ak néegam ak salle de bain am, da ngay dugg yore sa serviette, ñii di jógee ci sous-région bi di ñëw, muy dugal ci alignement bi soriwul fii dara, lu leer laa lay wax.
Sëriñ yi moom xanaa dafa am lu ñuy naan.
Lu ñaaw la, ñi nga xamante ne ni leer na leen ko ne mënul ci ñoom lu bëri, ñooñu ca biti ca ñax ma la ñuy sang. Waaye ñi nga xamante ne ni xale jigéen ñu jekk yi def seen tatouage mel ni ñu war a mel, ca salle de bain ba la leen di dugal te moom mu ngi à côté. Waaw, da ngay jékki-jékki gis ko mu dugg génnaat, mu leer la kenn kii mu ngi ci douche bi ak xale bu jigéen bi. Mu nekk nag yi nga xamante ne yu ñaaw la yoo xam ne.
Waaye bien am na ñoo xam ne dañuy ñëw it di mbaraan sëñ bi tamit, loolu am na.
Non, loolu am na fi.
Ñeneen ñuy ñëw pour mbaraan, am ñoo xam ne ñu seetuwuñ sëriñ de, mbaraan la.
Waaw, loolu
bu ñëwee rek dañuy encaisser.
Encaissé, voilà, business, xeetu business la, moo tas dëkk bi, maanaam ñiy gàmmo ak ñiy raas dem bokkuñu. Waaye nag ñi nga xamante ne nii rek ñu ngi mën seen liggéey, ñu ngi leen di féliciter, naan leen nañu gën di taxawu ñi nga xam ne yitte woon nañu, maanaam ñu fajal leen seeni aajo. Waaye ñi nga xam ne nag ay baaba dong yi yoo xam ne xamuñu dara tey làqatu ci gannaaw loolu, nañu moytu lu mel noonu daal, tey yërëm jigéen ñi aussi, xam ne jigéen ñi dañuy désespéré balaa ñuy dem si ñoom. Kon sukaa li laa indi woon ci baaba dong yi, di leen jox dox daje rek ba mercredi prochain, ndegem neex na Yàlla suñu borom. Di nuyu mama Aram Sankare foofay ca Grand Dakar. Ah, di nuyu sama waa koñ yëpp, ndax da ngay génn nit kar la koo xam ne xamoo ko sax ndeysaan ci koñ bi, mu ne la man fee laa dëkk, dama lay suivre yaak saa njóogu, dama lay suivre ak waa Takku Show. Kon sama waa koñ yëpp maa ngi leen di jaajëfal. Suka bu mercredi.
Jërëjëf.